Bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashra. Nga xam ne léegi idda nekkatul 12 weer, waaye day yem ci 4 weer ak 10 fan. Ak yeneen misaal ci alquran bari na. Ñetteel ba mu indiwul woon moom borom téere bi mooy ban Basiru? Aywa, nasqu rasmi wal xukmi maam, jëlee fi mbind meeg àtte ba yépp. Loolu joxoon nañ la ci misaal lan la. Waaw kay, kon nasqu rasmi wal xukmi maan mooy xamsu rada, xasru radaat ak xamsu radaat ak yeneen misaal yu bari. Bari naa yeneen misaal. Gis nga xunóot bii ngay jàng julli suba bët bu set, li muy gàtt gàtt, ñaan gi li muy gàtt gàtt, ñaari aaya la woon, ñaari xaaj la, ñaari aaya la woon ci alquran. Allahumma inna nasta'inuka gi, waaye Yàllaa ko nasxu, jëlee ko ci kaamil bi, bokkatut ci alquranul karim. Waxoon nañ la loolu ñu nasxu tilaawatan, moo xam tilaawatan duna xukmin la wala tilaawatan wa xukman, loola ci boppam ñaari xaaj la. Mooy lu Yàlla nasxu jëlee ko ci alquran, bokkutut ci, jàngatuñ ko ba noppi fàttaloo ko yonent bi ak saxaaba yi, kenn mënutu koo jàng. Nam ko waxoon, fala tansa illa ma sha Allah. Loolu soob Yàlla moom la ko wax ne maa nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha. Loolu mooy benn xaaj ba. Beneen ba mooy loo xam ne nasxu na ko, bokkutut ci alquran, jàngatuñ ko, waaye fàtte wuñ ko, ñu ngi koy mën a nettali. Lu mel ne ayatu rajmi yooyu ak bëri na yeneen misaal, lu mel ni xamsu radaat googu, waaye lu mel ni suratul ahzab. Gis suratul ahzab nii, ca njëlbeen ga nee nañ tolloon na ni suratul Baqara, Yàlla nasxu ko tilaawatan wa xukman ba mu des li ci des nii. Asxaabu bi'ri mauna, ni ko Sayyidina Anas bin Malik nettalee, alquran wàccoon na ci ñoom di ay baat yu ñu xam, waaye gannaaw gi dañ na ci alquranul karim ndax Yàlla ko nasxu. Ak yeneen misaal yu bari. Nga door a ñëw ci beneen ictibaar, moom lay wax ni wa nasxu ila badalin wa ila gayri badal. Nasxu dana nekkaat ñaari xaaj, mooy follib àtte jëlee ko fi, indi baneen bu ko wecc. Wa nasxu ila badalin ay ila xukmin badal, indi beneen àtte boo xam ne mooy wecc bale ñu folli. Loolu moom boroom xam-xam yëpp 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 dëppoo nañ ci. Wa nasxu ila badal. Waaw, misaal yi ñu joxoon yëpp dañ naan la lii lañ folli, lee ko folli, naasix mansuux, nasxun ila badal. Wa ila xayri badal nag ci la wuutee am. Folli benn àtte jëlee ko fii te beneen àtte ñëwul bu koy wecc. Waaw, àtte yiñ folli ci misaal xedda at la woon, ñu folli loola indi lu ko wecc muy 4 weer 10 fan. Xibla gi baytul maqdis la woon, ñu folli ko indi kaaba gi mu wuutu ko. Léegi nag ilaa xayri badal moom la am ci fuqahaa yi ak boroom xam-xami lislaam yi ñu ko dàq ne amul. Shinqiiti yi nee na baatil la, doonte jumhurul ulama wax nañ ko. Lu tax moom lu mu sukkandikoo dalil qawi jiddan, Yàlla moo wax ci alquran maa nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha. Gis nga jawaab ji, naati bi xayrin, buñ follee ab aaya wal ci xeetu folle bu mu mën a doon wala ñu fàtte loola ko, dañuy indi beneen àtte bu ko gën wala bu mel ni moom. Waaw, kon folli àtte ba noppi bañ a indi laneen, am na ci borom xam-xam yi ñu ko dàq, mooy ila xayri badal. Borom téere bi nag moom dafa ànd ci ñi ko saxal ne am na. Ñoom ñi wax ne am na luñ koy misaale, yaa ayyuha alladina amanu ida najaytumu rasula fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa. Yàlla dafa jox ndigal jullit ñëpp, bu kenn dem di diyaale yonantu di ko wax dara lu dul da ngaa génnee sarax. Kenn amatul sañ-sañu dem naan yonantu bi tooy na wala wow na te joxe woo sarax ba noppi. Loola métti ci ñoom ndax jamono yi ñàkk la woon, jamono yi jafe-jafe. Yàlla ne ashfaqtumu an tuqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqat fa id lam tafaalu wa taaba allahu alaykum fa aqimu salata wa Aatu zaka. Gis nga Yàlla ak mbaaxam ak yërmandem ci saxaaba yi, ba mbir ma méttee ci ñoom rek mu ne bu fekkee tiis na ci yéen ngeen di joxe sarax, saa bu ngeen bëggee wax ak moom ba mënu leen koo def, wa taaba allahu alaykum, balaa maa indi sax Yàlla moom tuub nangul na leen tuub, Yàlla jéggal na leen. Léegi fa aqimu salaata wa Aatu zaka, lii farata mënta ñàkk, da leen joxe, da leen joxe julli yi, di joxe azak ca suratul mujaadala. Waaw, ñu ne Yàlla comme daa joxoon ndigal bu kenn deyaale yoon te joxoo sarax, léegi fol na ndigal loolu woyofal ne léegi mën ngeen a deyaale ak moom te du ngeen joxe dara. Loolu nasxun ila gayri badal la.
La mu waraloon léegi indiwul leneen loo xam ne moo koy wuutu. Waaye ñi dàq loolu ne mënta nekk, ñu ne déet, fii badal am na fi, ndax fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa, loolu ndigal la loo xam ne lu waroon la ñu jëfee ko. Bi ko Yàlla teggee it jëlewut fi sarax, joxe sarax moom moo xam da ngay deyaale yonent wala deyaale moom, jamono ju nekk lu baax la, luñ sopp la. Kon dañoo toxalee ci war indi ci mat nat bu muy ak sopp. Wa ala kulli xaalin, ñoom ñi wax ne nasqun ila gayri badal mën naa am, bu boobaa nasqu ci benn anam nga koy déggee, mooy nasqu benn atte, dub aaya waaye ab atte lañu nasqu, indiwuñ beneen atte bu ko folli. Amma ab aaya moom saa buñ ko nasqoo ñu ne aaya bi dañ ko nasqu, faw rek naati bi xayrin minha aw misliha, mënta ñàkk. Kon ñaari xaajaay ngi noonu, muy nasqu ila badal wa ila gayri badal. Ci beneen ixtibaar bu mujj, wa ila ma huwa axlas, danañ nasqub atte ila ma jëm ci beneen atte boo xam ne huwa axlas, moo gën a tiis, moo gën a dëgër, moo gën a jafe, moo gën a métti. Léeg-léeg ñu jëlee fi atte indi beneen atte bu ko gën a métti. Wa ila ma huwa aqaf, wala safaan ba ñu jëlee fi atte indi beneen bu ko gën a woyof. Waaw, bu mujj bii nag moom ñëpp dëppoo nañ ci. Waaye fii it nag ila ma huwa axlaf wa ila ma huwa aqaf am na ñetteel bu mu indiwul, mooy ila badalin musaawi bu yemoo. Danañ fi jëlee àtte indi àtte bu ko gën a diis, loolu dëppoowuñ ci, am na ñu ko saxal am ñu ko dàq benn. Wala ñu jëlee fi àtte indi bu ko gën a woyof, ñëpp dëppoo nañ ci. Wala ñu jëlee fi àtte indi beneen bu tolloog moom rek, gënu koo diis gënu koo woyof, boobu borom téere bi indiwu ko waaye ci la bokk. Kon ñetti xeet la. Léegi an nasqu ila ma huwa axlaf, lu gën a diis nag, borom xam-xam yu bari nee nañ loolu am na. Ñooy leen luy misaal mi, ñu ne Yàlla bi muy farataal koor booba yow jullit bi dañ laa tànn loo woon rek, bu la neexee woor, bu la neexee nga bañ a woor, donte amoo benn ngànt, te fidya joxe aw ñam mu wecc sa koor. Ñu ne moom la alquran jublu woon ca wa ala alladina yutiquunahu fidyatu taami masakin, ñi nga xam ne mën nañ ko, mën nañoo woor, dagan na ci ñoom ñu fidya joxe lexal aw ay miskin mu weccel leen koor, lexal 60 miskin mu weccel leen woor weer wi yëpp. Fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun lah, fa huwa xayrun lah, wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun. Waaw, kon Yàlla dafa farataal fii koor ba noppi ne ñi ko man nañoo woor, amuñ benn ngànt, man nañoo fidya joxe ñam, waaye nag woor moo gën. Ñu ne loolu la folli indi beneen atte ne fa man shahida minkum shahra falyasumu, ku tee weer, ku fi weer fekk na nga woor. Léegi amatul taxyir, amatul fidya, ku ko man da ngay woor rek. Fidya ki koy def mooy ki lott ci koor, ki magee ba mënut la woor, wala mu wéradi wéradi joo xam ne jàpp na ne dootul wér, day taxaw moom, da koy faatuwaale te mënta ànd ak koor, kooku la ñu itaam loo. Waaw, ñu ne Yàlla dafa farataal koor ci tànnaloo, bu la neexee wooral, bu la neexee nga joxe aw ñam te bañ a woor, loolu moo gën a woyof. Lim mujjee mooy léegi moom woor rek, fa man shahida minkumu shahra falyasum, loolu mooy seen misaal. Waaye aaya bi nag Bachir Samb, comme ni nga ko xamee, aaya bi boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bëree bëri, am na yeneen déggin yoo xam ne buñ ko ni jàppee du mën a misaal lii ñuy wax. Bokk na ca ñu wax ne fii dañ fi nattale laaw nafi wa ala alladina laa yutiquunahu, ñi mënta woor, ñi nga xam ne mënuñoo woor ngir ak magee wala wéradi wala Yàllaa leen bindee mënuñoo woor, ñooñu la Yàlla may fidyatu taami masakin. Waaye nag loolu ta'wil ba'id la, parce que tëb rek di nattale fii benn laa daal ci amul dara lu koy dëgëral, loolu takalluf la, taasuf la. La ca gën a wér mooy wa ala alladina yutiquunahu, booy firi ci wolof da nga naan yutiquunahu danañ ko man, Waaye bu doon yastatiunahu it da nga naan danañ ko man. Léegi da ngay xam ne ci arab istitaa ak itaaqa bokkuñu. Waaw, buñ ne istitaa mooy loo xam ne nit ki mën na koo def ci lu dul jafe-jafe wala lu dul jafe-jafe bu ëpp. Waaw, mën ngaa war. Kon alladi yastatiu siyaam bokkul ak alladi yutiqu siyaam, parce que istitaa mooy loo xam ne mën nga ko rek, waaye itaaqa mooy loo xam ne moom bala nga ko def da nga xaw a dee, da ngay fitnaal sa bopp, sonn ca lool dool koo man. Ñooñu la Yàlla may fidya taam masakin. Kon bu loolu mooy déggin yu gën a wér ci aaya bi, nga xam ne amul laaguñ fii nattale, amul jàppee ko man soox, waaye Yàlla dafa ne alladina war na ñi nga xam ne yutiquuna woor, bu ñu maanaam mën nañoo woor de, waaye balaa ñuy woor danañ xaw a dee, danañ sonn, mën naa am sax bala ñoo dog danañ xëm, wala buñ dogee xëm, wala dootuñu man dara, wala ñu jëlee ci feebar bu gën a métti. Ñooñu la Yàlla may fidyatu taami masaakin. Waaw, koo xam ne nag yow loola dalul la, fa man shahida minkum shahra falyasum. Kon daal mi ngi noonu. Ñi wax ne nasqu ila aglas, ila badalin aglas, asqal bu gën a diis, loola mooy seen misaal. Waaye lenn ci borom xam-xam yi dàq nañ ko ngir nee nañ dafa bokk ci mabadi u diin at taxfiif, woyofal li Yàlla wax yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, yuridu llahu an yuxaffifa ankum, wa ma jaala alaykum fi diini min xaraj. Yooyu yëpp rek li muy wane mooy kenn du jëlee ab àtte indi beneen àtte bu ko gën a métti, ndax loolu dafa dàqwanteeg ak yombal yusru. Waaye ñi ko sax li ne nañ axa kay loola mën naa nekk te mooy li gën a wér, waaye du dàqwanteeg ay mukk, ngir yuridullahu an yuxaffifa ankum, Yàlla dafa bëgg a woyofal, dafa leen a bëgg a woyofalal, dafa leen a bëgg a defal yusru ci diine ji, bëggut leen a teg coono ci diine ji. Bu jëlee àtte indil ñu beneen àtte bu ko gën a métti ci zaahir, li ñu xam ni mooy lii moo gën a métti, waaye mën naa moo gën ci ñun foofu, ndax ay nit lañ, léeg-léeg ñu bëgg dara fekk loola suñu musiba la, léeg-léeg ñu sib dara fekk loola mooy la baax ci ñun. Kon li ñu jàppee lu gën a diis mën naa mooy la gën ci ñun, loolu yusru lay doon, taxfiif lay doon, raful xaraj lay doon. Léegi wa ilaa ma huwa aqas nag, muy nasku indi àtte bu gën a woyof, loolu moom bëri na lool, bokk na ci rek in yakum minkum ishruna sabirun yaxlibu miatayni. Waaw, benn jullit war a xeex ak fukki yéeféer, Yàlla woyofal ne al aana xafafa allahu ankum, jullit bu ne mën naa xeex ak benn jullit ñaari yéeféer, 100 jullit 200 yéeféer. Mu des ñetteel bi mu indiwul mooy wa ilaa musaawin, danañ nasxu àtte indi beneen bu tolloog moom, amul bu gën a diis ak bu gën a woyof, comme nasxu giñ nasxu jublu baytul maqdis léegi du jublu ci kaaba gi. Yàlla ne fa walli wajhaka shatra al masjid al haram wa xaysuma kuntum fa wallu wujuhakum shatra.